Bismillah. Kon mbokk yi, ñu fàttali na rek ñu ngi dellusiwaat ak yéen suñuy jotaayu tafsirul Quran, comme ni ñu ko baaxoo defee jamono bu nekk rek ci waxtu wi, insha allahu taala. Xam ngeen ne ba tey rek ñu ngi ci suratul An'am, toll ci suñu numéro 26, mu 26 bi, toll itam ci suñuy aaye 144, toll nag fi nga xam ne fi la suñ boroom nag di digale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax nag ngir leeral li nga xam ne moom la sunu boroom araamal. Waaw, ndax maanaam boo xoolee ci li nga romb ci ginnaaw, bari na lool lu ñu araamal te Yàlla araamalu ko. Sunu boroom nag ni ko wax leen ne leen man day li nga xam ne maanaam moom laa fekk ci lu ñu araamal lii rek la, waaye lu dul lii gisuma mooy lu ñu araamal. Moo tax mu ne ko qul ne leen laa ajidu fi ma awxiya ilayya muharraman ala taa'imin yat'amuhu illa an yakuna maytatan aw damman masfuuxan aw laxma xinziirin fa innahu rijsun aw fisqan uhilla li gayrillahi bihi fa man udturra gayra baaqin wala aadin fa inna rabbaka xafuurun rahim. Wax na dëgg. Mu ne ko xul nee leen man day laa ajidu fekkuma fii maa ci la nga xam ne uuxiya waxyof na ko ilayya jëme ci man muharraman lu ñu araamal xalaa taa'imin ci aw ñam yat'amuhu def na ko jëfandikoo. Yat'amuhu maanaam bi maana yakuluhu, maanaam fekkuma fi lenn lu ñu araamal ci ñam yi ñuy jëfandikoo lu dul rek lii may bëgg a wax. Laa ajidu fii ma uxiya ilayya muharraman, fekkuma lenn ci liñ ma wax yu lu ñu araamal xalaa taa'imin ci aw ñam yat'amuhu def na ko jëfandikoo, des na ko lekk, illa an yakuna lu dul ne daa nekk maytatan di medd. Kon benn ngoog ci Yàlla araamal. Aw dama masuuxan, wala loola nekk di deret yoo xam ne dañ koo fis, deret yoo xam ne dangaa rend rek muy tuuru. Aw laxma xinziirin, wala ndawaluk mbaam xuux muy xinziir. Daana fa innahu loolu daal rijsun sobe la. Rijsu romboon nañ ko léegi ci ginnaaw, mu ngàbban maanaam mbugal. Fii mi ngi taxawee sobe. Fa innahu rijsun aw fisqan, wala ak caay-caay muy ak génnuk topp. Nee na man day fekkuma ci liñ ma wax yu lenn lu ñu araamal lu dul rek lii may wax nii, mooy lu dul loo xam ne daal medd la. Medd daal moom gis naa ne sunu boroom wax na ne dafa araam. Lépp loo xam ne dafa dee te kenn rendiwu ko, loolu dañuy wax ne medd la. Lislaam daf ko araamal, sunu boroom daf ko araamal. Aw damma masfuuxan, wala deret joo xam ne dangaa dagg muy sottiku, mel ne boo tëraloon ab gàtt di ko rendi deret jooju di tuuru, nga xam ne buy génn day ànd ak pression. Deret yi nga xam ne ngaa rendi mu tuuru moom la ñuy wax damma masfuuxan. Deret yu ñu fis wax ne ngaa dagg rek sidit gis sànni deret. Loolu moo tax sax ñu egg ci lislaam bu ñuy rey, boo reyee ba pare dañuy bëgg la nga rendi woon bala nga koo fees nga raxas baat bi. Waaw, da nga gis bu ñu reyee gàtt buñ koy bëgg a fees ñu daal di indi ndox daal di raxas li nga xam ne moom mooy baat bi, ndax deret yooyu doon tuur bi ñuy rendi sobe la, te buñ ko raxasul mën na cee wow ànd ak ndawal gi, ñu lakk ko baa ñu togg ko, te su boobaa sobe lay doon. Moo tax bu ñu rendee ba pare di raxas baat bi, deret jooju di sotti ko dafa nekk sobe. Ab maanak su fekkee da ngay fees moom deret ji nekk ci biir moom jooju du sobe, ndax ndawal moom day ànd ak deret. Waaye deret ji tax ñuy wax sobe mooy ji nga xam ne bi ngay rendi lay tuuru. Waaye deret ji nga xam ne nag da ngay nekk di fees dagg si mu nàcc wala yu mel noonu, deret jooju moom du sobe. Waaw, deret ji nga xam ne mooy taq boucher bi ci buy jaay ndawal daal, jooju deret jooju du sobe. Waaye deret ji tax ñuy wax sobe mooy la nga xam ne ba ngay rendi lay tuuru. Moo tax mu ne damma masuxan aw laxma xinziirin, wala ndawaluk mbaam xuux. Xinziir moom lislaam daf ko bañ bañin goo xam ne sax daa fis moom, daa ëpp, daa jéggi dayo. Daray xinsiir daal lislaam bëggu ko. Waaw dëgg ña koy jëfandikoo nag lenn ci nasaraan yi nga xam ne ñoom dañ koy, catholique yi nga xam ne dañ koy jëfandikoo te bëgg ko lool. Lii lislaam di tere ci deret joo xam ne dangaa rend muy fis, ñoom dañuy egg sax ci buñ ko reyee dékkinu deret ji.
Waaw, mësuma koo gis, waaye am na ñu wax ne sax diis na ci sëpp mburu léeg-léeg ngir jëfandikoo ko. Xoolal loolu, egg na ci lislaam bañ ko bañal goo xam ne jéggi na dayo ci léppam moom mbaam xoox, ndawalam ak deretam ak lépp. Waaye fi mu ne egg na ci ñoom moom far deret ji sax dañ koy dékkandiku, wax nañ ne dañ koy dékkandiku di ko def ak ab soos noonu. Loolu nag moom génnu topp danga koy fekk foofu. Loolu Yàlla araamal na ko, waaye ñoom moom gis nga dañ koy jëfandikoo. Ak itam loo xam ne uxilla li xayrillaahi bihi, uxilla li xayrillaahi bihi, loo xam ne dañ koo rendi ngir laneen lu dul Yàlla, wala ñu rendi ko tudd ca leneen lu dul turu Yàlla. Waaw, loo xam ne dañ koo rendi tudd ci weneen turu du tur Yàlla, loolu day tax dee su ko jëfandikoo. Bu dee dañ ko rendi ngir laneen lu dul Yàlla it dee su ko jëfandikoo. Mais na loo xam ne dañ laa digal ne la rab yi nee nañ nga rey nangam, tax nga rey ko, nga xam ne reyoo ko ngir Yàlla, reyoo ko ngir jëfandikoo, danga koo rey ci turu rab yi ak defal leen ko, subaa loolu tam dañ naan daganut, waree su ko jëfandikoo. Te loolu yomb na lool, nit dem ci boroomi xàmb ñu digal ko ne ko faaw nga def saraxu bëy. Boroom xàmb yi moom bëy daa mel ne lañ gën a yab. Waaw, xam naa rab yi ñoom dafa mel ne bëy lañ gën a bëgg. Waaw, moom yomb na lool ñu rey loola aw bëy, nga xam ne loolu defoo ko ngir Yàlla, loolu day tàbbi ci uhilla li xayrillaahi bihi. Bañ koy rendi la tax ñu koy rendi du Yàlla, dañ ko rendi ngir rab yi. Loolu ndawalam lislaam nee na waree su ko jëfandikoo. Looy rendi tudd ci leneen tur wu du turu Yàlla it noonu la. Waaw, leeraloon naa ko ci ginnaaw, nit dana def sarax, nit dana def saraxu ñam, nit dana def saraxu jël dara rendi ko saraxe ko, waaye na nekk ngir Yàlla. Waaw, danga koy mën ngaa jëndub gàtt di ko saraxe wala bëy, waaye loolu ngir Yàllaa tax. Su fekkee da nga am tawat nag jooy dàqalu wala dara, nga xam ne loolu tax ngay sarxe, bu mu aju ci loo xam ne njabarkat bi moo la koy digal, ndax moom mi ngi jëlee ndigal ci ay rab ak i jinne. Bu la digalee rab ak jinne la digal, loolu day yàq sa pas-pas. Mën ngaa coobare ci sa bopp nag, yëg ni sarax lu baax la, li ci borom xam-xam yi wax ci njariñ kenn xamul lu mu toll. Nga dem jënd ab gàtt, am yéene ju sell ci jënd ko, lewetal ko, togg ko, saraxe ko ngir jëmmi sunu borom, wala jënd ko, rendi ko, saam ko, joxe saam yi ngir jëmmi sunu borom. Nga xam ne rendi loo ko rab, rendi loo ko siyaatin yi, danga ko def ngir Yàlla. Daal di tawasul nag ci jëmmi sarax bi ngir Yàlla fegal ma nangam, wala ngir Yàlla ñoddil ma nangam, wala ngir Yàlla teggil ma nangam. Loolu moo sell. Kenn dàqul ne waroo def saraxub rendi dara, ah kay, waaye na doon ngir Yàlla. Waaw, bu dee nit lu koy digal, na doon koo xam ne lam lay digal tam jógewul ci rab ak jinne, waaye dafa gis ne sarax lu baax la, mu gis ne say mbir laaj na ko, mu ne la na nga def sarax sàngam ak sàngam. Kooku it bu la koy digal dalaa war a wax ne na nga ko def nag ngir jëmmi Yàlla, waaye nag nga jéem a def tawasul nag ci sarax bi nag, ci la ñuy def tawasul ci suñ boroom ngir mu teggil la nangam, wala mu dàqal la nangam, wala mu ñoddil la nangam. Waaw, kon yi nga xam ne moom moo araam nii moom suñ boroom wax na yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu leeral ko, mooy loo xam ne médd la, kenn rendiwu ko, wala deret ju joo xam ne dañuy dagg rek muy tuuru, wala lu mel ni mbaam xuux, xinsiir. Waaw, ak lu ñu rendi te Yàlla taxut, wala lu ñu rendi te tudd ci turu leneen lu dul Yàlla. Daane fa man du turra gayra baaqin wala aadin fa inna rabbaka xafurun rahim. Waaw, fa man du turra mooy koo xam ne loru loof na ko, waaye gayra baaqin kook du aji jalgati, maanaam bew. Xayra baaqin du aji bew, wala aadin du aji jalgati. Fa inna rabbaka wér na ne sa boroom xafurun ku bari njéggal la, tey rahimun ku bari yërmande la. Fa man du tura xayra baaqin mooy koo xam ne dafa jëfandikoo lu mel ne médd, waaye daroor ya moo tax, mooy da caa loru. Loolu lañu waxoon ne mooy koo xam ne nekk na ci àll, masalan xiif dab ko ba bu lekkul mën naa faatu, te médd rek la gis, mu romb lu médd loo xam ne ndawal ga yàqugut, gis na ne mën na caa dagg lakk ko lekk, kon subaa yoon da koy may loolu. Moo tax mu ne kooko def cee loru rek, waaye mbewte ak jalgati taxul mu ko def. Kooku moom yërmande Yàlla rek mën na ko caa fekk, ndax Yàlla ku bari njéggal la, ku bari yërmande la. Waaw, fa man dutura xayra baaqin wala aadin, ku ca loru te mbewte jalgati taxut, loola moom yoon lislaam may na ko ko. Lislaam lam la ca may itam bi.
Bi nga xiifee ba boo lekkul mën ngaa faatu te midd nga gis lu dee te rendi wuñ ko te ndawalam yàquut, nga gis ne mën nga caa lekk, lislaam may na la nga dagg ca jëfandiku, lakk ko lekk. Waaye la la ca lislaam may nag mooy kem lu ca mën a dox sa digganteeg dee rek. Lislaam mayu la ci nga lekk ba suur këll këll, ndax daroora dañ naan yuqaddaru bi qadriha, maanaam qaayida bi njëkk mooy ad daroora tubiul mahduraat, maanaam lor day tax ñu may la luñ la doon tere. Luñ la doon tere léeg-léeg ngànt dana tax ñu may la ko, mais bu ngànt taxee ñu may la ko it dañuy xoolaat kem la ci na ci ngànt la toll. Waaye du ceegu nañ naan la rek li lislaam tere ku ko lekk ngi nii, waaye yow loru nga ci, da ngay lekk ba suur kël. Déedéet, da nga cey lekk loo dëgërloo rek ba mën a dox sa digganteeg faatu, ba sa bakkan mën a mucc. Waaye doo ci lekk ba xaabaabal, da nga cey lekk rek loo dëgërloo, teewul nag nga dagg ci ŋàbbaale. Dagg gi ŋàbbaale danañ la ko may, waaye du ceeginu day tax nag ngay lekk rek ba suur, déedéet. Ngir boo demee ba xiif bi sonalaat la ba sonalaat la te ba léegi gisul leneen loo mën a lekk, nga jëfandikuwaat ca kem lu la mën a tëywaat ba tëy sa bakkan rek. Waaw, fa inna rabbaka xafuurun rahim. Sun boroom jàll nag di wax loo xam ne moom ci boppam moo ko araamaloon ci yahudi yi, waaye araamul sax ci jullit ñi, waaye Yàlla moo ko araamaloon ci yahudi yi, tey seen ndëngte rek a taxoon mu nattoo leen ko, araamal ko ci ñoom. Mooy wa ala allazina haadu xaramna kulla zi zufrin wa min albaqari walganami xaramna alayhim shuhumahuma illa ma xamalat zuhuruhuma aw alxawaaya aw maxtalata bi azmin dalika jazaynaahum bi baghihim wa inna la saadiqun. Wax na dëgg, mooy wa xaram na araamal nañ ñun Yàlla ala lazina ci ñi nga xam ne haadu nekk nañu di ay yahud. Loolu mooy wa ala lazina haadu xaram na, luñ araamal ci ñoom kulla si zufrin, lépp luy borom we. Waaw, rab yi nga xam ne dañoo amee we wu xarut, nga xam ne dafa taqaloo, yooyu sun borom da ko araamal ci ñoom yahud yi. Ni ma ko waxe woon, li tax mu araamal ko ci ñoom itam nattoo leen ko rek la, waaye sax ba dee ci julli ñoom araamul ci ñoom. Waaw, yooyu nag mooy lu mel ne baira ak naama, lu mel ne ab baa ak baira li ñuy wax gileem, ak li ñuy wax batta muy lu mel ne kanaara. Am na sax ci ñanaaw yi itam, ba ci sax jën yi, min at-tayri wal xiitaan. Waaw, yoo xam ne Yàlla daf ko araamaloon ci ñoom. Bu dee ci jën yi ci géej gi da leen tere woon napp li nga xam ne mooy bisu samedi, yu bari suñ borom da leen ko araamaloon ngir nattoo leen ko. Moo tax ma ne wa ala lazina haadu xaramna kulla si dufrin, yi nga xam ne dañoo am weewu xarut dañ ko araamal ci ñoom. Bu dee lu mel ne xar wala nag wala bëy, boo leen xoolee seen we bi dafay xar. Waaw, seen we nekkul benn kupp rek, day xar. Waaw, yow wax nga dafa def benn kupp rek, gileem moom la yore, comme bi fas yore la yore, nga xam ne tànk bi we wi lépp daal def benn kupp noonu rek xarut. Waaw, waaye yi nga xam ne nag we yi xarut daa kupp noonu rek, suñu borom da ko araamaloon ci ñoom ngir nattoo leen ko. Daan ne nag wa minal baqari, bu fekkee ci nag yi la, wala xanami ak gàtt, bu fekkee nag la ak xar ak bëy nga xam ne moom seen we dafa xar, bokkul ci àtte bale, Yàlla araamalu ko lépp lépp, waaye seen garis la leen araamalal. Waaw, yi nga xam ne seen we dafa xar ba nga xam ne araamalu ko ci ñoom it, lam araamal ci ñoom mooy garis ga. Waaw, moo tax ma ne wa minal baqari, bu dee ci nag nag, wala xanami ak gàtt, xaram naa araamal nañu ñun Yàlla alayhim ci ñoom yahudi shuhumahuma seen garis. Am nañu koy firee nebbon, waaye mooy garis gi. Waaw, daane illaa ma lu dul la nga ca xam ne xamalat yanu na ko zuhuruhuma seeni gannaaw. Xam nga muy nag muy xar muy bëy day am garis, garis gi day nekk fu bari ci yaramam. Sun borom ne araamal nañu ci ñoom yahudi seen garis, daa di indi nag ak settee ci ya nga xam ne moom mënees na leen ko caa bàyyee ndax amut solo. Mu ne illaa ma lu dul la nga xam ne rek xamalat zuhuruhuma, bañ ko feesee ci ndigg ginnaaw gi danga caa fekk dara ci garis, nee na loolu moom amut solo, mën nañ koo jëfandikoo. Awil xawaaya, wala garis ga nga xam ne dafa taq ca butit ya, nga xëcc nga yëkkati butit yi nii di ko rat, léeg-léeg garis gi ci taq noonu, loolu ba tey nee na moom it ba tey amul solo. Aw maxtalata bi azmin, wala garis goo xam ne daa taq ci bi yax nga xam ne bariwut. Waaw, yooyu daal moom nee na seetee nañ ko ci.
Waaye garis gu bari goo nga xam ne day mel ne lu sàng mbàq gi, nga xam ne day boo ko dindee day bareendoo lool, mel ne mën nga koo laawi nii muy lu bari. Garis googu la ñuy wax ne dañ koo araamal ci bu fekkee goog nag la wala xar wala bëy ci yahud yi. Daale ko loolu boo ko gisee jazaynaahum dañ leen koo fayee rek bi baxyihim ci seenu mbewte. Waaw, seenu mbewte rek tax Yàlla ak seenu jalgati tax Yàlla nattoo leen yooyu ba araamal ko ci ñoom. Daane wa inna la saadiqun, wér ne nag ñun Yàlla ñun lu ñu wax rek dëgg la, te it ku dëggal lañ ci suñuy wax. Wa inna la saadiqun. Jàngoon nañ ci suuratu nisaa mu waxoon ni ak seenu tooñaange rek a tax ma def ko. Fa bi zulmin min allasina haadu, ci sababus ak tooñaange gu bàyyi ko ci yahud yi taxoon na xaram na alayhim tayibatin uxillat lahum, ñu araamal ci ñoom yu teey yu tagan, waaye ñu araamal ko ci ñoom rek. Wa bi saddihim an sabilillahi kasira. Wa inna la saadiqun jooju suñ borom wax nag dafa yore maanaam wa inna la aadiluuna fi ma jazaynaahum bi, mooy ñun ku maandu lañu ci lii nga xam ne moom la ñu leen faye, ndax seeni jëf rek lañ leen delloo. Bu dee ku mel ne Ibnu Jarir nag maanaam mi jox wa inna la saadiqun mu daf ne rek mooy fii ma axbarnaaka bihi ya Muhammad min taxrimina dalika alayhim. Waaw, laa kama zahamu min anna Israil huwa alladi xaramahu ala nafsihi. Daane wallahu alam. Daane moom wa inna la saadiqun ji mooy ñun Yàlla wér na ne ku dëggal lañu ci li ñu la xibaar yow Muhammad ci wax ne ñun araamal nañ ci ñoom lii ak lii ak lii. Waaw, daane suñu wax ñun melut ne ñoom noonu ñuy waxee rek di wax loo xam ne ci seen bopp rek lañ koy teg ne Yàlla nee na te fekk man waxuma ko. Waaw, yahud yi nag dañoo dëgër bopp lool. Yàlla araamele ci ñoom gares gi bañ ne nuñ ko def itam lañ def daanaka soriwul lekk ko, ndax dañoo mujj di ko jël di ko jaay, te buñ ko jaayee dañuy lekk njëgg. Waaw, dañ koy jaay te buñ ko jaayee dañuy lekk njëgg. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne xaatalallahu al yahuda, Yàlla daal Yàlla na tuskareel yahud yi rek, ndax Yàlla araamal ci ñoom gares gi ñu koy jël di ko defar bam jekk dem di ko jaay, te buñ ko jaayee lekk njëgg. Inna Allaha lamma xarama alayhim suhumuha jëmaloohu suma baaxoohu wa akulu thamanuhu. Suñ waxee ñu ne ñun lu mën a xew lekkuñ ko rek. Waaw, ñun daal lekk lañu waxoon te lekkuñ ko, waaye sañ nañoo jaay suñu garis. Yow moom daa dëgër bopp. Bañ leen teree napp jën samedi it dañu gis ay kàmb ba fexe ba jën yi daanu ci kàmb gi ci samedi ji ba duñ mën a génn jàllaat ci biir géej gi. Su ko defee bu ñu xëyee dimanche récupérer seeni jën. Suñ waxee ñu ne ñun lu mën a xew dimanche lañ ko jël. Mu jàll wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko fa in kaddaboo ko nem weddi nañ la itam du teere yow faxul na nga wax ne rabbukum seen borom day du rahmatin borom yërmande la waasixatin ji aji yaatu. Seen borom day ku bari yërmande la, yërmandeem yaatu na lool te mooy jamaalam. Waaye na ngeen xam ne lu yàgg-yàgg nag jamaalam laqul jalaalam, yërmandeem mi ngi fi waaye itam mbugalam mi ngi fi. Moo tax mu teg ci ne waaye nag wala yu raddu deful delloo ba suhoo aw ayam xanil qawmi walis nit ña al mujrimina ña di ay tooñkat. Nee na waaye nag Yàlla di li yërmandeem di bare bari, li yërmandeem di yaatu yaatu, musiba ma nga xam ne jël na ko jëmi ko ca tooñkat yi day dara mënu ko dëpp, dara mënu ko delloo ginnaaw. Wala yuraddu ba'suhu anil qawmil mujrimin. Sun boroom nag boo seetloo noonu lay doxale, fu mu tegee jamaalam dana teg jalaal ji ci wet gi. Waaw, day def léeg-léeg mu njëkki jalaal ji teg ci jamaal ji, léeg-léeg mu njëkki jamaal ji teg ci jalaal ji rek. Waaw, waaye fu mu wane jàmmam ak tawfeexam ak yërmandeem itam wane dooleem ci wetam ci ku génn topp na muy jëflante ak yow. Bim ne nabbih ibaadiya anniya anna alxafuuru rahim, da caa teg ne waaye wa anna asaabi huwa al azaabul alim. Xibaaral sama jaam ñi wax leen na leen man day alxafuuru rahim laa, ku bari njéggal laa, ku bari yërmande laa. Waaye it nañ xam ne it wa anna asaabi sama mbugal it huwa moom al azaabul alim mooy mbugal mu metti tar tatar tey it ba tey mi ngi fi. Waaw, ba waxee ne xaafiru dan bi wa xaabila taw bi moom mooy ki nga xam ne mooy jéggale bàkkaar yi de nangu tuub yi itam, teewul mu tekki it ne sadidul xiqaab, waaye it mooy ko tar mbugal rek. Bam ne inna rabbaka inna batsha rabbika la shadidun innahu huwa yubdi'u wa yu'id, teewul mu tekki ne wa huwa it alxafuurul wadud, ba tey mooy ku bari yërmande ki te am cofeel ci ay jaamam. Waaw, bam ne inna batsha rabbika la sadidun, Junju ni mbugalum sa borom na nga xam ne lu tar la, am congom lu tar la. Waaw, te innahu huwa yubdi'u wa yu'id, mooy ki nga xam ne moo leen fi andi ba ngeen fi niwutoon, moo leen di dellowaat ci ñàkk itam. Waaye teewul mu tegaat ci nag yërmandeem, daal na waaye wa huwa it alxafuurul wadud ca wa samaa'i saatil buruj. Bim ne inna rabbaka sarihul xiqaab, sa borom na nga xam ne ku gaaw ci mbugal la itam, teewul mu teg ci ne waaye nag wa innahu la xafurun rahim. Waaw, ku bari yërmande la te ku bari njéggal la. Moo ne ko, moo tax mu ne ko buñ la weddee it bu leen nëbbu yërmande Yàlla ji, wan leen ko, waaye nañ leen wanit mbugalam. Loolu nag mooy bashiran wa naziran rek, di xupp boo di xupp ak bégal. Waaw, fa in kaddabuuka faqul rabbukum zu rahmatin waasi'a, ne leen Yàlla moom ku bari yërmande, borom yërmande ju yaatoo yaatu la, waaye nag wala yuraddu ba'su anil xawmil mujrimin. Suñ borom jàll di ko wax itam li nga xam ne musrikiin yi dañañ ko wax. Moo tax mu ne ko sa yàqulu xalsat naa wax, mooy déglu leen rek, lu yàgg-yàgg da nga dégg mu wax allazina ñi nga xam ne ashrako bokkaale nañu ak Yàlla. Da nga dégg ñuy laaj naan law saa allahu ma ashrakna, naan lii lépp Yàlla la soob rek, bu sooboon Yàlla duñ ko bokkaale kenn. Law shaa allahu, bu sooboon Yàlla, ma ashrakna duñu bokkaale, wala abauna sax, ba ci suñuy baay yi fi newoon sax, suñuy maam, bu sooboon Yàlla duñ fi woon nekk di bokkaale Yàlla. Waaw, wala xaram naa min shay'in, daa ne bu sooboon Yàlla sax ñun duñ fi nekk di araamal dara, ba ci yi ñuy araamal nii sax te Yàlla waxu ko, loolu da koo neex rek, bu ko neexoon du am. Suñ borom ne ko loolu lii danañ ko wax, waaye kadalika ne leen waaye bu baax na nga xam ne kadalika ndaka noonu rek kadaba la weddee woon allazina ña nga xam ne min qablihim nekk nañ ci seenu njëkk, mooy ña leen fi jiitu woon, noonu rek lañ defoon. Xatta zaaqo ba ñu mos ba sanaa suñu ay, ba ñu mos suñu mbugal ñun Yàlla. Neen loolu danañ ko wax de, waaye fajul dara, ndax ña leen fi jiitu woon it doon nañu wax loolu te teewul ñu dox ba dajeeg suñu mbugal. Loolu taxul mu musal leen ci suñu mbugal. Kadalika noonu kadaba la weddee woon allazina min qablihim ña leen jiitu, xatta zaaqo ba mujj mos nañu ba sanaa suñu ay, suñu diisaayu loxo daje nañu ak moom. Waaw, qul nee leen hal indakum, ndax dafa nekk fi yéen min ilmin ci xam, ndax loolu da ngeen ci am lu leer naññ fu ngeen ko teg? Bu fekkee da ngeen ci am xam-xam bu leer naññ, fa tuxrijuhu lana, génnee leen ko ñu wax, firnde yi na leer, argument yi teg leen ko mu leer. Ndax dana la wax léegi ci kanam na la fa lillahi alxujjatul baaliq, Yàlla moom moo am na lay yu jot yu dëgër ci ñoom lii ñu bëgg a teg ci taabal ji. Daane ko in tattabi'una, déet ñoom ñuy topp ila danna ndara njort, ñoom ay njort rek la ñuy topp. Waaw, bu fekkee da ngeen am firnde rek teg leen ko ci taabal ji, fa tuxrijuhu lana, génnee leen ko ñu gis. Daane in tattabi'una illa danna, yéen topp leen lu dul njort. Waaw, in tattabi'una illa danna, topp leen lu dul njort. Waaw, wa in antum illa taxrusuun, yéen nekku leen lu dul rek di wax loo xam ne ay fen la. Wa in antum, déet yéen itam ngeen nekk lu dul rek illa taxrusuun, dara ci loo xam ne ay fen la. Waaw, lii waxoon na ko léegi ci ginnaaw ci lu yàggut. Daal na ñoom ci ay njort rek la ñu nekk, ci wax lu dul dëgg rek ci la ñu nekk. Waaye qul nee leen fa lillahi, ñeel na Yàlla alxujjatu albaaliqa, alxujjatu lay wa albaaliqatu wuy aji jot. Waaw, xam nañ moos ne falaw shaa bu sooboon Yàlla la hadaakum, mu gindi leen ajmayin boole seen. Day mel ne ko Yàlla daal li loolu mu wax ju yàqu la. Su ma neexoon du ngeen ma bokkaale kenn, su ma neexoon du ngeen fi araamal dara, loolu wax ju yàqu la. Falaw shaa allahu la hadaakum ajmayin. Yàlla daf leen bëgg wan ne loolu moom taxul di wax. Waaye li tax suñ boroom yey doomu aadama ci ñàkk gim ñàkk topp Yàlla bala ko cay fekk di ko ca fekk, mooy daf koo jox xel, ba noppi itam ubbil ko ñaari yoon yëpp, fa hadaynaahu najdayni. Su ma daf ko ubbil yoonu njub ci gëm ak topp, ba noppi ubbil ko tam yoonu cànkute, ba noppi tam jox kom xel. Waaw, ba noppi nag wax ne lu mu jéng jëm rek ca loola la koy dooleel, te lépp lu mu jéng jëm tam loola day dajeek payam. Loolu laa leeraloon ci ginnaaw ne wax gi mu wax ne qul man kaana fi dalalati fal yumdid lahu rahmaanu maddan. Réer gi nit ki moo orienté boppam jëm ci la ko sun borom versé ci doole, bu ñëwee nag loola ca loola rek la koy dooleel, mu bërëngu ca loola dem. Ki orienté boppam ci dëgg njub tam, bu ndimbalu Yàlla dikkee, ndimbal loola ca loola la koy jañax mu dem. Loolu moo andi Ma ne woon wala zina ihtadaw, ñi orienté wu jéem a jub jublu, zaadahum hudan, Yàlla daf ne daf leen dolli jub. Ne man kaana fi dalaalati, ku nekk ci réer gi nag moom, fal yumdid lahu rahmaanu maddan, Yàlla da ko ciy dolli mët ak réer mu wëy. Moo tax ay li ma nekk Yàlla la neex, loolu du lay de. Suñ borom daf laa jox xel de. Boo jëmee càmmoñ it jàpp ni woon na ngir nga jëm ndeyjoor, foo choisir ba jëm fa nag, Yàlla moom ñëpp la dooleel. Lim la dooleel ndax da nga koy dimbali ko ci topp Yàlla wala da nga koy dimbali ko ci mooy Yàlla, loolu yow la concerné. Waaye suñ borom moom am na lay. Moo tax ma ne fa lillahi alxujjatul baaliqa falaw saa allahu la hadakum ajmain. Toll nañ fi ñu war a yëkkate jataa bi, waaye insha allahu taala suñu dellu siwaate.